Epa! Felicidade, dale, felicidade, felicidade, ah, felicidade, ah, felicidade. Todos nós queremos a felicidade, todos nós sentimos a felicidade, oba, felicidade, ah, felicidade.
Salaamaaleykum salaam. Tey set setal lañ fi gis, set setal doomu Fass, set setal bu rëy. Waaw, ñu doon laaj xale yi la mooy.
Waaw, fii de lu ma la mën a wax mooy tey maanaam tey ñun booy yi nii tey dañoo def set setal bi ngir bégal suñu waa koñ, bégal maire yi, bégal paa yi si koñ bi. Comme ça ñu xam ne ñun booy yi am nañ fi njëriñ. Kon tey mënoon nañ toog suñu koñ, mënoon nañ su bopp koñ bi toog seetaan mbedd bi nii, mooy loolu, bañ a set setal. Mais dañoo bëgg suñu maire yi kontaan, moo tax tey ñuy def lii. Defuñu ko nag ngir ut xaalis wala ngir ut leneen ak leneen, dañ koy def ngir Yàlla rek tax bëgg a setal suñu koñ, gars yi xam ne ñun mooy loolu, ñun booy yi am nañ fi njëriñ, mooy loolu.
Donc lii day continuer.
Lii day continuer moom incha Allah, parce que suñuy grand lañ ko gisee, te suñuy grand ñoo def ba nekk mag, tey ñun ñoo leen remplacé, te ñun tam bi suñu paree suñuy booy yi ndaw yi ñoo koy jël. Tey gëm naa ne moom day continuer ba keroog yow meyal bi.
Ok, kon daal ci grand yi ngeen di roy quoi.
Ci grand yi la ñuy royee rek. Booy ndaw yi tamit ñëw roy si ñun. Mooy loolu.
Ok, ma gindi liggéey nii maanaam dafa rafet, ma bëggoon ngeen nga wax ci.
Ñun dañoo ñëw fekk ko fi. Comme daan nga fekk ko suñuy grand def ko. Te nit moom bu nangu ku gën ñëpp di la gën a gore.
Dëgg la.
Ay comprendre, buñ neexoon ñu toog suñu koñ bañ a def dara, du mujjee fenn, mais dañoo am amul sens. Mais suñu grand yi buñ leen soxlee dañuy dawal suñuy paa yi, suñuy mag yi ñëpp. Moo tax nag moo war ñuy def lii nii, ñu tam ñu bëggal leen seen xol. Man daal loolu laa gisee sorti te ñaanu Yàlla tam mu yem fii nii.
Ok, amiin, amiin, amiin. Kon sax.
Yow moom macha Allah, moom sa liggéey rafet na trop. Waaw, dañuy kontaan si yow nag, te ñi lay ñaan rek lii ngay def nii nga continuer ko, parce que tey mun naa ne mën nga si amee ndam. Tey booy moom kontaan nañ si yow trop. Waaw, tey bu la neexoon nga toog bañ a def lii yëpp, mais bëgg ñu bëgg lu baax, bëggal gars yi tamit lu baax moo tax nga war a def lii, mais ñu ngi kontaan si yow.
Doomu Fass nga, du mës a daw. Dañ lay ñaanal, lu lay ñaan rek mooy li nga bëgg Yàlla nga xam.
Amiin, amiin, amiin. Kontaan nañ ci yéen ah. Waaw, Zap TV, waaw, en direct sur Zap TV ah. Nee naa leen lépp lu xew biir Fass dañ koy wane biir Zap TV. Tey doomu Fass ñoo am set setal.